Mamadi Ndiaye. Lamine, Lamine, Mamadi daa mën a bëri de.
Waaw, lool.
Est-ce que xam nga ne Mamadi daa mën a bëri?
Torop torop, daane na mbër nu ne.
Man kay mbapat li ma gis Mamadi def ko, est-ce que gis naa am, xam nga Reug Reug dafa dajal mbapat.
Mais
waaye façon jël yi Mamadi daan mbër.
Mais Reug Reug boo ko laajee danaan la Mamadi ak ordinateur ñu dàq bëri ci làmb ji.
Non, du sañul la wax leneen lu loolu.
Franc boo ko laajee danaan la Mamadi dàq bëri ci làmb ji.
Keneen du la wax leneen lu dul loolu.
Dame Sène, man moom yaakaar naa bu dul Franc, Dame Sène moom njëkk wax ne Mamadi dàq bëri ci làmb ji benn interview.
Lamine, loolu nit da ko sañ te weddi. Mamadi daa mën a bëre lool.
Waaye Njaga Caam tamit.
Mais problème bi nag mooy Njaga Caam, problème bi mooy dama ko seetaan ci arène.
Ndax dina nangu loolu?
Mais Njaga dama gis muy def lu raar. Njaga
Yaa ngi ci 11 combats xaw ma 12, Njaga.
12.
12 combats, 11 victoire, waaw.
Waaw, benn défaite. Te Njaga kaayam wax la, xam nga wax naa la fi léegi ñe dañoo xam ne ñuy jeexale làmb, mais Njaga raw ñooñu. Njaga benn jooy boobu ñuy wax.
Waaw.
Njagaa ko man. Lu ma lu jafe lay def de song, te saa bu songee làmb ja jeex moom bu songee waa ngay dégg, saa yu songee nga dégg waa. Te daa mën a Njaga acca nuyool, salaamaaleykum.
Bismillah, dalal nañ la jàmm Njaga.
Maaleykum salaam, maa ngi lay nuyu Babacar, di nuyu Lamine, xam nga, di nuyu sama adversaire ak Talfa, di nuyu waa Pikine, di nuyu sama papa, di ko ñaanal wér, ak suñu papa ji nga xamante ni mooy suñu papa, mooy papa yi.
Père Robert.
Père Robert mooy suñu papa la, waaw.
Mohamed Ndiaye.
Ñu ngi koy ñaanal mu jug am wér daal. Ak képp ki nga xamante ni si nii, maanaam maa ngi lay ndokkale si koor gi, xam nga, di ñaan si weer bi tedd bi ñëpp am jàmm, ñëpp am tawféex. Waaw, di nuyu waa Pikine nag bu baax a baax. Waaw Lamine, maa ngi lay ziar. Di ziar waa ji Koor gi.
Delloo ziar. Delloo ziar wér a wér.
Waaw, yéen a ngi am jàmm, baal leen ma baal leen ma Oui, mais maa ngi leen di ziar, di nuyu sama adversaire bu baax.
Njaga Caam baal nañ la, baal ñu. Mamadi.
Waaw, di ko nuyu bu baax parce que moom suñu grand la vraiment. Nit ku baax la. Làmb nag mooy boole.
Waaw.
Waaw, ñun suñuy papa bëre nañ ba bàyyi bëre, am ñu dara si làmb.
Ndeysaan.
Comprendre na, ñun moom buñ bëree war nañ bëre daal. C'est le sang quoi. Waaw, mu nekk jàmbaar te tamit man soxoruma quoi. Biñ ma waxee sama combat ak moom, nekkuma fi naan non, c'est que c'est-à-dire mbëru simple, mais mbëru simple mbër mbër nga. Mais mbëru simple yi gars yi duñ leen jël.
Waaye da du mbër simple kese sax. Kii Kii door na mbër mu daanu.
Waaw, xam nga la duñ jël. Non, non, Lamine.
Babacar. Kii door na mbër mu daanu.
Koy wax.
Non Lamine, xam nga làmb ji.
Waaw.
Maanaam boo xoolee tey jii nii ku mel ni man ba léegi nii dama nekk si domaine boo xamante ni damay fay luyaas ba léegi, di fayal sama papa luyaas. Kon léegi man foofu laay xoolee sama bopp, adversaire bu ma bañ a jël.
Waaw.
Léegi man bu ñu ma joxee adversaire dama koy jël. Ndax xam naa ni kooku noonu tamit xaw ma moom ban situation la nekk. Parce que nu ñooy mente xaalis.
Et puis promoteur yi combat bu ñu dox combat la.
Mais waaye looloo am, dama ne la Lamine, kii dañoo war a bëre.
Su suwaa jàmbaar.
Keneen ak keneen ak keneen. Parce que tey jii nii moom avance boobu muy jël moom mën naa ne am na lu mu siy réglé. Tey jii ñun ñëpp ay père de famille lañ. Xam nga, mais mënuñu ne ka non, du ma jël Mabane Ndiaye parce que mbëru simple la yii, non dafa am gàllaaj. Non, làmb du loolu. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, dañuy foo, dañuy kaf, dañuy ree, dañuy bëree si fulla ak fayda.
Waaw.
Da ngay wàcc say mbokk yi, wàcc ay mbokkam, ñu ñëw bisu làmb ja, ku ne def li mu mën. Comprendre?
Dañ la wax ne daa am gàllaaj.
Non, maanaam non, xam nga nit ñi seen esprit quoi. Làmb ji kenn amul gàllaaj. Non si làmb kenn amul gàllaaj.
Gars yi dañuy naxee.
Non, amul, du maanaam du domaine u gàllaaj. Gis nga mbër boo entraîné wul.
Kese.
Mais Mamadi la moo tax mu dem di entraîné.
Ah, kenn xoolu fi kenn xoolu
Bu mu entraîné mais sama papa ak suñu père Robert ba léegi ñuy am esprit de bëre. Mais amuñu doole.
Déedéet.
Waaw, mais bëre loolu la, foo entraîné wul. Talfa mi xam na li mu koy wax bu baax. Dara ñuy des si àll bi di entraîné. Yaa ngi may dégg, mbër boo entraîné wul doo daan mbër. Loolu ku la mais yéen a ngi nii, bu leen sañoon millions yi ngeen dégg ngeen bokk si.
Wax dëgg yàlla. Billaay wallaay.
Dem leen bëre, dem leen bëre, wala Lamine demal bëre, wala Babs dem bëre.
Baal ma, ki mbër la woon.
Day
Non, Babs bàyyi la, bàyyi Babs rek mu nekk si reporter bi.
Kii mbër la.
Non, bàyyi li ngay def, bàyyi li ngay def.
École de lutte Doudou Baka Sarr ña fa nekk xam nañ ne Babacar mbër la woon.
Babs.
Jaar na école de lutte Doudou Baka Sarr, lakkale la tuddoon, lakkale.
Non, moom mbër bu gàtt boobu xanaa lay bëreel.
Billaay day ruube.
Lakkale la tuddoon, lakkale.
Waaw, un giga, un giga ngay bëreel, wala nga bëreeg Bamba, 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 Bamba.
Day ruube de, day xam na ne mosuma bëre. Man football laa doon def.
Xaari Manta.
Xaari, waaw.
Xaari Manta.
Xaari man maa ko man.
Mais maa ngi am contentement bu baax Lamine.
Football daal laa doon
Waaw.
Si koor gi. Di nuyu ñëpp, di nuyu waa axlu làmb ji yëpp, di leen baalu ak di wax ni yàlla na yàlla def tawféex si Sénégal.
Amiin, incha Allah.
ak suñu président bi. Di nuyu gars yi ma àndal.
Waaw.
Di nuyu waa Pikine nag bu baax a baax a baax.
Ana père Bara ma jama.
Mi ngi fi kër ga ma bàyyi.
Noo gisee adversaire bi?
Ouais, non, mu ngi liggéey.
Mu ngi ci forme de.
Mu ngi liggéey te lii laa bëgg sax mu li gën a liggéey parce que du man kese may adversaire am.
Bu paree si làmb ji day bëree waat keneen, damay bëri waat keneen. Làmb nga daanoo nga daana yem. Parce que ñi daan da ngay xool. Zarko ngi daan gars yi ba léegi yéegul. Mu ngi suuf di bëreeg booy te teewul mu ngi lekk wërsëgam.
Di fayeeku xaalis.
Voilà, mais yow lu lépp importance mooy yow fexeel di bëre.
Di bëre.
Di am xaalis. Làmb ji foofu la toll de.
Non, si bañ ma ko waxee. Barke alxuraan, dama ne non, dama koy jël. Gars yi ne ma non, mbër gars yi ma ne leen billaay dama koy jël. La moo tax dama ko jël? Mais kii di mbër comme mbër yi la moo tax ma bëreeg moom. Mbër yi faw ñu génnee esprit boobu seen bopp quoi. Day xam ni lii foowum góor la. Day jeex quoi. Mais bu fekkee yow mbër bu ñu la jox nga ne non, du ma ko jël parce que mais yow da ngaa xam, yow da ngaa xam fooy mujjee si làmb.
Mais bu ñu ko gisee nii nga xam ne mu ngi liggéey nekk ci forme.
Non, wallaahi man je suis un sportif.
Tiito nii, tiito.
Soxoruma.
Waaw, tiito.
Mi ngi entraîné.
Tiito.
Non Lamine nag du ma tiit. Wallaahi du ma tiit moom, tiit moom bokkul si man quoi. Waaw, tiit moom wax dëgg moom, parce que ñun fi ñu dëkk la quoi, fi ñu juddoo la, ñun tiit moom mënul bokk si ñun quoi.
Bu paasee Bu paasee ne da ngaa war a bëre, lan moo waral nga jël ko?
Ndax ñun làmb daf ñu defar quoi.
Bu paasee ne da ngaa war a bëre rek ak qualité yi ñu wax ni dafa nekk ci moom, te su ma juumul nangul nga nit ñi nga xamante ne ñu d'accord ak Mamady Ndiaye.
Non, Mamady Ndiaye
ci mën a bëreem lool lool. Lan moo tax nga jël ko bu paasee da ngaa war a bëre rek?
Xam nga Lamine.
Lan nga bëgg a wane?
Mamady Ndiaye bu fekkee tournoi roi des arènes la si moom ak ordinateur, loolu kenn du leen ko bañal, ku leen ko bañal da nga soxor. Ay champion lañ, ay mbër.
Ci bëri bu amul dóor.
Non, maanaam lu ñu non seen empreinte foofu la gën a leer, comprendre nga? Parce que li ko dal mooy ñoom kenn nangu leen jël quoi. Mais reyante nañ seen bëre simple ba nit ñi nangul leen ko. Roi des arènes la tey jii, su fekkee bëre simple am te bëre simple dafa am roi. Mais ñoom ay roi lañ, nangul naa leen ko. Mais bu fekkee wàllum bëre rek Lamine. Non, wallaahi daa ko mu bëre.
Laa ilaha illallah.
Non, daa ko mu bëre wallaahi, champion la nag. Man lii daf ma dal dalati ma mbër boo xamante ni si nii doomi mbër nga, te xam nga doomi mbër rek munoo ñàkk bañ a mun bëre.
Ah waaw.
Man te sant naa doomu Souleymane Diaw, Diaw din.
Diaw din.
Doomu mbër la xam nga.
Waaw, bu baax.
Doomu Mohamed Ali bi.
Waaw.
Waaw.
Melax.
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 Mooy melax.
Non mais maanaam Non, ay champion lañ, mais kii champion la, bañalu moo ko, nangul naa ko, mais daa ko mu bëre de.
Melax ku doy waar la ah.
Moom kay mën nañ wuree si wàllum ñu bañ a xeex teg jël xeex ñu teg ne ñu wuree si.
Ngeen wure ci bëre.
Wallaahi ñeme naa lool.
Nga wureeg Mamady ci bëre du sa problème.
Wallaahi ñeme naa wureeg Mamady. Grand bu ma respecté la nag. Parce que dama bëree ji, dama bëree nangaan.
Ndangaan.
Jël làmb ji.
Waaw.
Si ginnaaw suba si xam naa lu da koy fàtte. Ma dem gàlleem xorya.
Gàlle Mamady.
Seeti ko waaw, mais loolu da koy fàtte. Loolu yàgg na.
Mamady, yaa ngi fàttaliku li mu wax ni?
Fàtte.
Ci Mamady.
Mamady bi.
Mamady.
Fàtte naa ko de wax dëgg.
Non, da koy fàtte.
Bu amee moom fàtte naa ko.
Man ak El Hadj Ndiaye ñoo àndoon gàlleem.
Këram. Fekk nga ko fa ba nga demee.
Fekk naa ko nii mu def benn traitement. Mais loolu dafa yàgg.
Mamady kii miine na la bu yàgg nag.
Non, loolu yàgg na, boobu xam nga ni sonn naa bëri ak Mama Ndiaye.
Mamady.
Mais boobu loolu booy boobu loolu jënd na, loolu yàgg na, yàgg na.
Mamady kii miine na la bu yàgg.
Ah waaw, comme ñëw na ba sa kër.
Yaa ko waxee noonu rek.
Waaw.
Ah déet, moom kay noonu la ko defee nag maam.
Noonu la ko defee kay. Ki añ sa kër.
Ñëw ba sa biir kër.
Tibb sa tànk xëpp la kii.
Yoon la tamit. Xam nga avant tout.
Waaw.
Moom sama rakk la.
Waaw, loolu am na.
Papam ak sama papa la woon. Te dafa rafet.
Waaw.
Waaw, kon bu ñu ñëwee tey ba di roy lu suñu papa doon def. Waaw, kon dañ koy rafetlu rek.
Da ngeen koy rafetlu.
Moom tamit mu ñëw ba sama côté.
Waaw.
Bëre foofu jël làmb. Ñëw seet si ma tamit, loolu nekk lu rëy. Man nag fàtte naa ko. Waaw, fàtte naa ko.
Ok.
Fàtte naa ko, loolu moom bu amee.
Mais wax na wax bu benn wax, est-ce que bàyyi nga ci xel? Parce que sa mën a bëre ñëpp dañ koo nangu, réew mi yëpp a ko nangu.
Moom champion la.
Mais nag dina dàqu koo bëre.
Waaw, champion la.
Non, dàq bëre gi champion gi, non, dàq bëre gi mu ne dàqu koo bëre.
Man nit ñi ñooy wax sama mun bëre de, mais man gisuma ne sax damaa mun bëre. Pour man li ma war a bëre bëreeguma ko quoi. Man li ma war a bëre, li nekk sama bopp bi si bëre defaguma ko quoi. Waaw, wala nit ñi gisaguñ ko.
Mais li mu taxaw ne dàqoo ko bëre nag, yow loo ci xam loolu?
Waaw, loolu moom loolu la mun a wax. Man tamit buñ ko waxoon ne dafa mun a bëre, dafa mun a bëre.
Waaw.
Man tamit damay wax ne dàquma bëre de. Ndax làmb ji.
Ah, yow dàqu laa bëre kii.
Làmb ji gisuma ku ma fi dàq bëre.
Làmb jëpp jëpp.
Waaw. Waaw.
Ba ci moom mi nga war a bëreel.
Moom mi ma war a bëreel. Mu ngi laaj pour ñu bëre bëre simple nag.
Waaw, loolu de la wax.
Mais bu ma sañoon ñu.
Xeex.
Waaw, ñu ñamante tuuti. Ba pare
Xeex bi la ñu fayee sax.
Ah, waxal waxal waxante
Xeex bi la ñu fayee.
Waaw, bëre dóor.
Tëgguñu ay mbooloo de.
Non, nee na yow yaa ko bëri simple nga bëgg léegi dafa bëgg.
Yow yaa ko bëri
Non, maanaam woowu ma ko si bëri simple de. Xam nga di ngeen ma indil domaine moom ma dàq bëri.
Déet, waxuñu Dañ ne daa mën a bëre.
Non. Mais Daa mën a bëre kay. Moo dàq bëre si làmb ji man.
Déet,
Génne ngeen ma si ñu.
Mbër yi ko wax, mbër yi.
Si ñu dàq bëre.
Ñoom Reug Reug.
Mbëri man du ma bëre.
Ñoom Reug Reug ñoo ko wax.
Mais si laa bokk si ñu dàq bëre si moom, maanaam si seen kàddu. Mais daa ko bëre.
Yow waxi ñoom Reug Reug jooju nga àndul yow.
Maanaam moom dàq mu bëre.
Maanaam waxi gaa yi kon àndoo ca.
Non, loolu ñoom la engagé parce que.
Léegi dama bëgg nga jàkkaarloo moom, nga wax ak moom, nga wax ku dàq bëre ngeen wax ko.
Ah oui, moo gën de.
Non, Mamadi moom mu ngi nii toog, maa ngi nii toog.
Kon wax
Mamadi dàqoo maa bëre grand. Dàqoo maa bëre.
Ah.
Non, bu ñu wuree woon si bëre, di nga ne non, booy bi ndekete am na yu bari yu mu denc, parce que ñoo ñun maanaam luy nelaw si ñun la.
Waaw.
Muy moom muy man.
Waxante leen ko rek. Waxante leen.
Làmb ji waxuma ne ñun suñu journée du dàq si journée de, mais journée du ko beneen journée du ko dàq.
Maanaam bés bi seen combat.
Ah, suñu combat maak moom, parce que nañ xeex, nañ bëre, parce que xeex non, loolu mënul ñàkk c'est loolu la ñu fayee bëri ñu bëri simple.
Teel na la cee woo de, Mamadi de woo na la ci bu yàgg.
Non, dañuy xeex loolu, non, loolu mënul ñàkk. Xeex moom mënul ñàkk, moom xam na loolu, xam naa loolu, dañuy xeex. Comprendre bëre bi li tax ma wax leen ni nag dañuy wuree sans ay xeex, parce que dama bëgg a wan ne ni xam nga bi booba léegi yéen a ngi gis man musuma bëri 5 minutes.
Waaw, say combat du yàgg.
Non, 5 minutes musuma ko bëree. Léegi nag loolu permettre sax tey jii buñ ne la waaye Ndiaga Thiam, automatiquement sa xel day daw, waaw mais Ndiaga Thiam, ban Ndiaga Thiam ngay wax yow? Parce que da ngay seetaan ni ngay xuppee, ni ngay xippee lay làmb ji di jeex. Am déet, yéen seetaan ngeen làmb yi.
Ah, ba tey.
Waaw, mais noonu la demee nag. Léegi nag làmb ji du demee noonu, dañuy fayet maak moom.
Day yàgg léegi.
Non, loolu moom si moom lay dépendre rek.
Neen da ngeen di fayet.
Déggoo ma ne la si wàllum bëre bi.
Signature lay wax. Yoon du bàyyi ndox, du bàyyi yoon. Kii lu mu mën xam naa ko.
Xam nga li mu mën.
Bu bàyyi, bul bàyyi sa munin nag, defal sa munin li nga fooree mun def ko indi ko.
Non, pourtant nag gars yi wallaay ak koor gi gars yi ñooy gis ni sax loolu mooy sama mënin de, parce que gis nga bëre fu muy jeexee rek toujours gars yi dañuy jàpp ne loolu mooy sa yëf, parce que gis nga ñu mën bëre xam bëre, des fois da ngay gis loo xam ne lii mooy jeexal làmb rek nga def ko quoi. Mais domaine boobu du sama lu ma mën, man lépp laa mën si bëre. Waaw, Yàlla dimbali nañu quoi.
Moom moo la woo foofu de.
Non, si moom non, xam nga rek tey jii nii moom loolu la gis, gisaat ko, gisaat ko rek quoi. Mais non, nekkul loolu, nekkul si luñ focus quoi carrément. Day maanaam day tombé waral ay gaaf rek muy jeexee foofu quoi. Xam nga bëree lañ wax ak dóor, dañoo jiital bëre wax dóor.
Waaw.
Comprendre ne des fois nga xàcc nit def nit kii nga xam ne kii mun nga ko daan saa nga gaañ ko wala nga koy def naka su doon mais mu jeex. Loolu kese la de, mais nekkul loolu moom mooy sama.
Bëre.
Sama non, nekkul loolu. Du loolu Babacar. Moo tax ma ne la dàquma bëre, te bu ñu wuree si biir bëre, si ngeen may nangul ni kii dàquma bëre. Roi des arènes la si bëre simple nag.
Moom.
Moom man loolu laa koy woowee. Si bëre simple dama naan roi des arènes la.
Ok.
Voilà.
Mais fii mu la fekk si.
Fan si bëre dóor?
Wala bëre dóor bi.
Non, bëre dóor bi ñoo ko bokk parce que dama wàcc si terrain bi.
Waaw, da nga doon wàcc ci terrain.
Dama daan wàcc terrain bi, li paa bi feebar moo tax wàccatuma, mais billaahi bëre simple bi gars yi mënuñu ma si laa la wax. Ëbbali nga may laaj ëbbali.
Ibou Ndiaye.
Ponkal ponkal rek.
Waaw.
Nga may laaj.
Daa am fu ngeen jaar.
Bon, bari na ay ponkal yi ma jaaral laa la wax. Ne déggoo li ma la wax, man nee naa la man làmb moo nekk sama deret, mënuma si dara, mais sama ambition la, maa ko bëgg, maa koy def. Xam nga su leen wàllu papa yi wéy na, suñu papa yi bëri nañ ba bàyyi bëri, amuñu kër guñ dëkk. Xam nga loolu tamit kon ñun buñ ñëwee yoon la gars yi tamit xam ni ñun war nañ mën a bëre.
Waaw ngeen, waaw, war ngeen a mën a bëre de.
Voilà, maanaam ñun.
Mais loolu am na solo. Mais su ma la déggee nga wax, Mamadi kii dafa mel ni mu waxee yow yoroo bëre bu ko jaaxal. Yoroo bëre bu ko jaaxal yow. Ndiaga Thiam mi loolu la wax de.
Ah.
Loolu la wax kay.
Yoroo bëre bu ko jaaxal.
Waaw, loolu moom la concerné rek.
Yow li la concerné.
Man.
Waaw.
Man xam naa sama bopp.
Ci bëre.
Man Xam naa sama bopp ci bëre, waaw.
Ci bëre bi. Est-ce que moom yor na bëre bu la jaaxal kii? Comme sànq dama dégg nga ne ko la nga daan def bu ko bàyyi, ndox du bàyyi yoonam.
Non, champion la. Ndiaga Thiam mun na daan ku ne. Man mii mun naa daan ku ne ci làmb ji.
Mais moom lu mu daan def ba nga ne ko bu ko bàyyi?
Xëy na Xëy na Yàlla moo yemalewul rek. Sans si bokkuñu. Mais am na ñoo xam ne ñoo ñu féete ci kaw.
Dëgg la.
Ñoo ñu féete ci kaw. Ñoo leen mun fuuf.
Wallaay dëgg la.
Bu ñu waacoon tey géej, sifflet rek pour ñuy bëre, sans combat sa du ñu am benn victoire. Man xam naa loolu ci ñi nekk ci kaw, ci VIP yi.
Ñi ne ci Ok.
Man dama gis loolu. Mais nag Yàlla mooy dogalee noonu. Ku nekk ak sansam la.
Ay wërsëg
Ku ne ak sa li la Yàlla wërsëgal, waaw.
Mais lu mu tàmm def ba nga ne ko bu ko bàyyi?
Hmm?
Lu mu tàmm def moom?
Non, Yow boo xamul, moom xam na.
ba nga seetlu ko xam ba nga ne ko bu ko bàyyi.
Non, ñun dañoo bëgg a xam. Ñi seetaan a bëgg a xam.
Non, moom xam na, man ak moom la de. Yow doo nekk si géew gi de. Maa ak moom lay nekk.
Ah, duñ sori géew bi it de.
Te man xam na li may wax bu baax.
Loolu la yow xam nga li muy wax, lan la yow?
Non, man moom kay li muy wax kay moom moo xam kay.
Ah, li nga daan def yow lan nga daan def?
Waaw, yow loo doon def ba
Lan nga daan def yow? Bu arbitre sifflé, lan nga doon def?
Dama daan def fulla ak fayda, xeex ak yow, bëre, daan la, dem ñibbi. Loolu de laa daan def, xam naa ni loolu lay wax.
Waaw.
Waaw, xeex.
Nee na bu ko bàyyi.
Waaw, non, loolu kay moom munul, loolu kay fan kay bàyyi.
Li nga jàppoon ba mel nii.
Waaw.
Lu Youssou Ndour waxoon de.
Déggoo li mu la wax.
Waaw.
Mbër dëgg faw nga def bëri simple. Mbër dëgg faw nga def bëri simple.
Mënta ñàkk.
Waaw, boo bëggee téye làmb ji dëgg.
Waaw.
Faw nga def bëri simple. Modou mii bu gaa yi gis ni jékki-jékki gis ko mu nekk roi des arènes nii de. Modou dafa rampe si bëri simple.
Modou sax nee na mooy indi Mamadou Ndiaye loolu.
Ñun fi ñu dem fréquenté. Muy bopp coor fa la ñoom amay daan daje, ay ñoom Fallaye deux. Mais bu ñu musaane ñëw, ñun nekk ay boy nii, dañuy toog di waxtaane loolu. Bu ñun ay boy lañ boobu wax ñu waxi làmb.
Babacar.
Mais dañ daan wax ay Modou Lo bàyyi keroog démb demoon na dëkk sàngam, dëkk sàngam, moo jël drapeau, moo def nii, moo def na. Waaw.
Mais dégg nga la Modou ne mooy indi Mamady Ndiaye.
ñu ko daan dégg quoi ñun.
Nee na moo koy indi, waaw.
Ñooy contact de, xam naa ne ko.
Non, mais man ñu yow xam nga ni man pied droit, pied gauche du ma daan de.
Eh.
Pied gauche.
Gauche du ma daan. Kon Modou Lo moom munul jox waa ji li may daan. Parce que pied gauche lay def, pied gauche lay teg Modou Lo.
Yaa.
Modou man ta jox Mamady lu la daan.
Non, Modou munul jox.
Mais
Modou dàqul bëri Mamady Ndiaye.
Waaw, mais moo koy andi.
Mais moo koy andi googu.
Non, mais loolu dawul sama yaram waaye.
Ah, Modou ak li mu def Pikine bu yàggul.
Waaw, dama bàyyi ak Modou.
Bu amatee
Modou kay bu mu bàyyi rek. Ñun loolu lañ koy ñaan, ñun waa Pikine, bu mu bàyyi.
Pikine fan mooy yéen kay sañutu leen.
Bu mu bàyyi si suñu borom.
Bàyyi leen waxi Modou ay waay, bàyyi leen.
Modou, xam naa ne dina seetaan émission bi.
Waaw.
Modou, man sa raq caatu boson maay wax ak yow, bul bàyyi ngir yàlla, toogal ci làmb ji xaar gars yi, même bu fekkee sax da ngaa joxe roi des arènes bi, nañu xaar.
Bu mu tekki ngeen.
Non, bu mu ko tekki, parce que nit ku nekk tamit am nga loo bëgg sa life, am nga looy kii quoi.
Te waa Pikine, yow da nga foog ni yow am na ay boo yoo xamante ne bu ñu jàppee Modou du taxaw.
Non, man damaa bokk suñuy defar Pikine.
Ñi koy defar.
Waaw, ñu koy Voilà, dama bokk suñu koy defar quoi.
ci làmb.
Waaw, maanaam ma daanoo ma ñàkk daanoo, dama koy defar. Comprendre na?
Kon yow andi gi ko Modou nar a indi da lay neex.
Non, loolu moo may gënal fuuf. Ma gisaale ko moom may su ko defee, non, su ko defee mu day bëre sax laa la jour boobu.
Doo yem ci Mamady Ba.
Du ma yem si Mamady, kii sama kii moom, sama kii moom.
Maanaam yow kon yow le premier mai, Modou su ñëwee da nga indi ñaari ngemb, soo paree ci kii jox.
Su ma paree si kii bëreeg moom.
Loolu de neex.
Daan leen ñoom ñaar ñëpp ñu benn tàkkusaan.
Non, Modou may bëreeg moom. Maanaam faaw ñu xeex bu métti. Mais kii damay mbapat ak moom. Maanaam faaw ñu woon, faaw ma woon ni Sénégalais yi, maanaam dama mën a bëre quoi, pur.
Te ci kii nga ko bëgg a wane.
Voilà, maanaam yow samay victoire nekkul ay foo tax ma am ko de.
Déedéet.
Nekkul ay foo de. Dama mën a bëre moo tax may daan samay adversaire. Samay adversaire bëre laa leen daane. Boo seetloo, benn nit laa fi mos a dóor mu daanu, mi saa bokkal jeex na.
Saa bokkal bi ngeen di bëre, fan la nekkoon moom?
Iba Mar.
Non, fan la nekkoon, ban écurie moom?
Écurie ñoom am kii la nekkoon, non kii.
Kër Masar.
Boy Sey.
Waaw, Kër Massar la.
Boy Sey la
Ah, yow am nga kaaw.
Benn kaaw laa.
Moom tamit benn kaaw la am.
Waaw, gis nga, kon dañuy après dañuy kontaat kaaw
Kii it benn maa ngi benn kaw, waaw. Wax
Waaw, Mamadou am na benn kaaw.
Te dafa am chance bu rëy mooy.
Te boobu daa meroon, daa meroon.
waa Jàmbaar, li ma gën a neex si affaire bi mooy waa jàmbaar dañuy entraîné comme ñoom Talfa booy dañoo tajaloo, xam nga, jàppalante bi neex, xam nga lu la moo tax xam nga affaire bi may gën a neex quoi.
Ah.
Voilà, su ko defee xam nga booy ñoom Talfa yi andi seen xam-xam.
Waaw, Talfa.
Xam nga ak.